Dañ koy njëkk a door ba ñëw ci politique, dañ ñëw ci li nga xam ne moo nekk mbirum justice ñeel mbirum l'affaire des 2,5 milliards de francs CFA, mu nekk 2 milliards 500 millions yoo nga xam ne moom lañ doon toppee kii di le député maire de Louga, di ki nga xam ne moo di Moustapha Diop. En tout cas, démb daal dinañ koy libéré ginnaaw bañ ko tegee loxo at bu toftal 12 fan. Alors ba léegi Moustapha Diop moom mu ngi wéy di clamer son innocence. Alors est-ce que reddition des comptes bi, Sarr, jàppoon ni actuellement dafa daal di mujjee nekk échec boo nga xamante ni si kenn xamut fu ñu ko waxee? Parce que aussi bu ñu xoolee day mel ni ñu ci jot a jàpp ñëpp ci mbir mi, que soit mu nekk l'affaire des fonds force Covid 19, que soit mu nekk ñoo nga xamante ni CENTIF da leen da da dafa daf leen di signaler seen ay comptes, ñoom ñëpp daal di leen ni libéré. Ba léegi nii itam li ñuy cherche seen avocat ay non-lieu total la ñu bëgg, bu ko defee ñu bàyyi leen bàyyi, ndax liñ jàpp mooy que ni ñoom ñëpp amul leen loo nga xamante ni si lu am ndëgër laay la lu ñu leen topp. Alors reddition des comptes dafa échoué wala déet?
Waaw aji, balaa may wax ci Moustapha Diop ak ci débat bi, boo gisee tey ni ma sañsee nii, nga xam ne damay feetu 100 ans wu maître Ablaye Wade.
Waaw, tout à fait là, ouais.
Waaw, yónnee naa sa technicien bi benn photo ba nga xam ne photo qui dit beaucoup de choses entre man ak Ablaye Wade. Waaw, maître Ablaye Wade nekk un politicien ba nga xam ne moo ma njëkk a dugal palais de la République. Ci moom laa njëkk a xamee ne nit générosité yegg na fa nga xam ne ci nit mun na yëkkati la nga xam ne yaakaaroo ko, mu yëkkati jox la ko. Ci moom la Sénégal démarré def benn éclosion ba nga xamante ne ci la Sénégal décomplexé, ci la Sénégal xam ne ñun waruñoo am kese ay route nationale, war nañoo am ay autoroute, à voire même péage. Génnee aéroport bi nekk fii nii ci Yoff, yóbbu ko fële Diamniadio. Yaakaar naa ne buñ ko amoon ci âge bi ñu amee Diomaye Faye wala âge bi ñu amee Ousmane Sonko, yaakaar naa ne Sénégal tey jii nii bu demee diriger deux mandats, bu Macky Sall ñëwee, wala mu diriger troisième mandat, keneen ñëw, Macky Sall bu ñëwee, yaakaar naa ne kon Sénégal heure bi nii dinañ dépassé bu wër a wër fii ñu nekk nii actuellement. Dootuñ fi nekk ci yaama ne woon ma ne la yi nii. Waaw, donc nag je rendais hommage à maître Ablaye Wade. Waaw, ka nga xam ne vraiment c'est une personne ba nga xam ne un grand homme daal. Ma yem foofu avec grand H. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, ndax 100 ans, c'est pas 100 jours. Waaw, di ñëw nag ci Moustapha Diop bi nga wax. Gis nga Moustapha Diop, du ma yem ci moom parce que damay dem ci yeneen détenu politique yi nga xam jàpp nañ leen ci temps bi nga xamante ne Ousmane ak Diomaye ñu ngi woon ci stage. Dañoo nekkoon ci stage. Waaw, dafa mel ni maa ngi déggaat sama bopp de.
Ah oui, si si.
Dafa waaw, dañoo nekkoon ci stage ñoom ñaar. Donc stage boobu ñu nekkoon nag, comme ils ont menti aux Sénégalais 10 ans durant. Waaw, 10 at ya nga xam ne dañ doon fen Sénégalais yi. Léegi bi ñu ñëwee, ñu gis beneen réalité bu bokkul ak lii ñu jaayoon Sénégalais yi, parce que état du yëfu caaxaan, réew du yëfu caaxaan. Léegi nag ñu bëgg koo kal ci nañ jàpp ki nga xamante ne moo gënoon a nekk xaritu Macky Sall. Et il a son argent avant Macky, avant 2012 am na xaalisam, muy Farba Ngom. Ñu jël ko neexalee ko population bi seen mouton yooyu. Bi ñu paree, ñu jàpp kii di Mansour Faye. Parce que lan moo tax ñu jàpp Mansour Faye? Du leen dul parce que Mansour Faye mooy frère Marème Faye Sall, point final. Léegi ñu dem jàppaat encore kii di Moustapha Diop. Damay résumer rek parce que mënumaa lim ñëpp ndax ñëpp dañoo bëri. Bu ñu jàppee Moustapha Diop, mais le même sort bi Farba Ngom am, moom la Moustapha Diop am rek. Téye nañ ko, téye, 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 xamul lu ñuy def ci moom. Léegi nag ils sont obligés ñu indi seen loolu ñuy wax liberté provisoire, ba nga xam day mujj nekk liberté éternelle, parce que gisuñ ci moom dara. Ils avaient dit 2 milliards 500, mais ci ay miettes de millions la ñu mujj tombé. Foofu lañ mujj daanu. Farba Ngom, ils ont démarré avec 1 milliard, 125 milliards. Fu ñu mujjoo ay film ak ay ñaari téléphone portable. Donc Mansour Faye tëj nañ ko 4 mois. Fan lañ mujjee? Deful dara, bàyyi nañ ko ñibbi këram.
Donc nag léegi nag képp kuñ dégg ne rek wala kuñ yaakaar ne yow mii am nga doole ci APR, noonu lañ lay def wala ci opposition bi. Léegi jàpp nañu Pape Malick Ndour, ka nga xamante ne dañ ko jiiñ assassinat ba nga xam ne bi assassinat bi di am boobu juddoogul. Mun nañ ko résumer ci fii: ñu ne Sarr dafa rey nit, ñu ne telle année la ko rey. Waa année boobu nag ñu wax, ñëpp dégg ko, ñu bind ko ci ay kayit. Année boobu fekk Sarr juddoogul, duñ bàyyi Sarr mu ñibbi këram. Lan la Pape Malick Ndour def?
Vraiment.
Bu dee li ñuy wax am na. Bu dee li ñuy wax am na sax, Pape Malick Ndour fekkeewu ko. Bu dee lii ñuy wax am na, Pape Malick Ndour fekkeewu ko. Kon nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Te yaakaar naa ne ñaar ñi ma gis, ki yor justice, ki yor intérieur, gisuma ci ñoom caaxaan ba nga xamante ne dinañ jël ay nit di leen di jàpp pour ay affaire politique. Gëw ma ko. Moo tax ma yaakaar ne ci sama xalaat nag laa yaakaar, gëm naa ne dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Noonu nag ñu bàyyee Moustapha Diop, noonu lañ koy bàyyee rek, parce que actuellement nii peut-être Diomaye mu ngi doog a xam peut-être que ne moom il doit travailler pour le Sénégal mais pas pour une personne. Mais nag ceci ne dit pas que ne man génn naa fa ma nekkoon, ba léegi maa nga fa ma nekkoon. Te buñ demee ba ci biir émission bi dinaa la wax lu tax man maa ngi fa ma nekkoon ba tey.
D'accord.
Ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko. Moustapha, ñu ngi koy ñaanal, wax dëgg fa Yàlla, waa Louga namoon nañ ko, ñu ngi koy ñaanal mu dem gérer waat mairie, yeggali liggéey ba mu fa tàmbali woon.
Incha Allah.
Jërëjëf.
D'accord, merci beaucoup. C'est important comme ça ñu wax ci mbiru Moustapha Diop. Mais alors ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo nekk politique, mais bi yoon dañuy waxtaane ay déclaration yoo nga xam ni le leader du parti Pastef Ousmane Sonko daal dina ko def ginnaaw bi ñu ko limogé fële ci primature, mu dem dugg biir assemblée, nekk le président de l'assemblée. Déjà daan na def li nga xam ne moom moo nekk ay déclaration. Avant muy def conférence de presse, dafa waxoon ni biir gouvernement bi du am benn ministre boo nga xamante ni si Pastef, maanaam Pastef ne sera pas représenté dans le gouvernement. Mais bi mu dikkee conférence bi, dafa am lu bëri loo xamante ni si yaatal na ko ci, wax na ci lu mu waxtaanee ak le président, lu waxtaanee ak ñi nga xam ne moo nekk ay ñoñam, wax na ci itam li nga xamante ni moo nekk rim. En tout cas def na le grand déballage bu ñu ko mënee tuddee noonu. Mais dama bëgg ñu taxaw ci benn par benn, comme ça ñu mën ko waxtaanee. Mais bu ma bëgg ñu njëkk see taxaw, bokk na ci protocole bi nga xam ne wax na ko ca Cap Manuel. Ñu bëri jàpp ne xëy na loolu bokk na ci li gën a fësal hostilité am dox na digganteem ak le président de la République. Comme quoi que nee na bi ñu waxee Cap Manuel, bi ñu ko nee ñu andil ko ko, bi ñu ko andilee, daf ko wax ni moom la tànn pour mu nekk candidat. Ginnaaw bi tam bi ñu waxtaanee, li ko xamal mooy que ni dañ lay jox réew mi ba 2029, bu ko defee yow nga jox ma, man ma jël réew mi. Alors est-ce que am réew itam war nañ ko mën a waxtaanee noonu ci ay protocole, bu kii toogee bu année bi nga jox ma ma toog? Est-ce que tamit li yenn na maanaam, même bu dee dëgg la aussi, est-ce que lu ñu waxtaanee ci biir war nañ ko génne ci pénc mi?
Waa aji, su ma la joxee benn exemple bu tuuti rek balaa may yegg ci réponse bi. Tey jii bu ma ne la woon lépp li nga may laaj comme question moom laay lay tontuwaat, est-ce que émission bi dina durer 10 minutes? Déedéet. Xam nga, ceci dit que réew am réew du lu ñuy baareekoo, am réew du lu ñuy baareekoo. Gis nga tey journaliste bi nga gën a fan, journaliste bi nga gën a nawloo ci jigéen ñi, bu wéeri woon ci plateau bi ñëw taxaw sa ginnaaw, dafay commencer gêner la, parce que chaise boobu yow yaa fa war a toog di poser question, man chaise bi maa fi war a toog di répondre, donte keneen mën na toog à côté. Ça veut dire que le président, il est seul. Moom la Sénégalais yi woteel. Jour bi ñuy def élection, defuñ ci bulletin bi Diomaye ak Sonko, dañ cey def Diomaye Faye, punct. Donc Diomaye Faye moomu la Sénégalais yi élire pour mu nekk président. Léegi nag ñu dellusiwaat ci kan mooy Ousmane Sonko. Lu ma la waxoon ba sonn. Gis nga, kilifa bu nekkoon ne man ak yow lépp lu ñu waxtaanee, su subaa boo xëyee nga bind ko wala nga waxtaanee ko ci biti, bu yàggee dootuma wax ak yow. Loolu nag moo dal Ousmane Sonko. Exemple bu ma lay jox rek la. Loolu moo dal Ousmane Sonko parce que du homme d'état. Ousmane Sonko xamul lan mooy état, parce que même bu nekkoon ne Ousmane Sonko oo na Diomaye Faye, et puis manque de respect bi mu wax, dama ne ko kaay fii, indil leen ma ko, indil leen ma ko.
Su ma ko corné woon mu ñëw.
Waaw.
J'espère que boo ko corné woon, j'espère que dégg nga boobu.
Dégg naa boobu. Bu ma ko corné woon mu ñëw. Instant boobu mënoon na ko wax, parce que instant boobu Diomaye était son petit frère, mais actuellement Diomaye est son père, parce que Diomaye est le père de la nation sénégalaise. Dégg nga, war na mën a am benn respect sur la nation sénégalaise. Mais nag aji, yaakaar naa 2021 fekkee nga ko, mën nga ci rappeler wu lu bëri. Keroog bañ ne Ousmane Sonko moo sàkku benn xale bu jigéen. Ousmane boobu ak Ousmane bi génn barki démb, lan mooy différence bi?
Doy na waar.
Mbaxana bi rek mooy différence bi, amul différence. Ñi ko waroon ñoo ko waroon. Yacine Fall moo toogoon côté bii nii, côté bii yaay Aïda Mbodj, côté manqué na ci jotaay bi. Bee dafa soloon mbaxana bu rouge bi, mu sol mbaxana bu ñuul. Parce que bee dafa soxla woon deret. Keroog bañ ko jiiñee Adji Sarr, dafa soxla woon deret, sacrifice.
Ah bon?
Waaw, c'est vrai, loolu la soxla.